Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa mbokk yi, xam naa dafa am benn murit bu may tontu. Nee na docteur Ahmad Lo la mu wax, nee na mosu koo gis fenn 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 fenn. Mooy la mu bind ci téereem ne nit ki su fekkee ne dafa gëm lii di pas-pasu waxdatul wujud, mooy lépp Yàlla la, nga xamante ni ñoom day dem ba mbir yi lépp benn lay doon, dara dootul xaraamati ci ñoom. Ba mu ci joxe misaal ni su boobaa nit ki su jàppee ne lépp lenn la, kon sœur daf koy dagan, ni kon frère day dagan sœur, nga xamante ni dootul amati frontière. Léegi nag moom muy laajte loolu fan la am ci Sénégal. Ba docteur Ahmad Lo doon wax ne am na benn waay boo xamante dafa ñëw di dund lu metti. Lu metti la mu doon dund mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko jur, ñoom ñoo bokk ndey ak baay. Léegi nag moom muy jéem a weddi loolu, te docteur Ahmad Lo moom moo wax ne moom am na ku ñëw ci moom. Léegi yow gisoo ko, nga weddi ko. Léegi xaaral ma wax la benn mbir boo xamante ni fan nga ko mës a gis, te pourtant sa sëriñ moom moo ko wax, te kenn ci yéen mësu koo weddi. Mooy lan la mu wax ne moom du dee abadan. Léegi nañu déglu ñoom fañ ko waxee. Léegi su ko defee après nga tontu ñu foofu noonu.
Allahu dana seere moom Yàlla tabaraka wa taala, mi aji kawe ci lépp, di aji barkelal ci lépp. Anna kaatiba hazi il xuruf, ni Cheikhul Xadim mi bind araf yii, Yàlla seere na ni laa yamuutu, du faatu abadan, faw du dee.
وشهد الله تبارك وتعالى أن كاتب هذه الحروف لا يموت أبدا، وأن الموت الذي كان متوجها إليه.
Dégg ngeen li mu wax, sëriñ bi moo ko bind. Moom nee na Yàlla seede na ne moom mii bind araf yi, mooy xasidaam yi, moom du dee ba faw. Léegi yow mi doon weddi li docteur Ahmad Lo wax, dama lay laaj fan nga mës a gisee koo xamante ni du dee ku dul Yàlla? Yàlla rek moom mooy dee, te réalité wane na ne seen sëriñ bi li mu wax amul, ndax dee na. Te en même temps tamit yéen a ngi wax ne fii moom mooy bërëbam, fii lañ ko denc, te donn nañ ko, ay doomam donn nañ ko, ba ay sëtam ñoom ñoo toog. Léegi lijjanti loolu balaa ngaa lijjanti li docteur Ahmad Lo wax. Yow sa sëriñ wax na lii kay, lijjanti ko. Te benn rek laa lay indil, te boo bëggee chaque jour mën naa lay indil ay wax yoo xamante ni wuuteeg alxuraan, wuuteeg sunna, yoo xamante ni sa sëriñ daf ko wax, te pourtant yéen gëm ngeen ko, kenn weddiwu ko. Kon lii nii day wane seen gàcce rek lay wane mi ngoog. Léegi nag bu la ma tontu ay saaga tey wax dangaa doof nangam nangam bi demee noonu, andi leen firnde rek ci li mu wax, ndax am na ku dul dee. Te dee bii nga wax la, bii nga xamante ni moom la Yàlla di wax naan kullu nafsi zaiqatul mawt, boobu lay wax ne moom du ko del. Nee na sukuraatus dee sax du ko jàpp, te Yàlla ne wa jaat sakratul mawt bil xaq, sukuraatus dee day ñëw ci dëgg. Sëgam yonent bi saa sax moom moo sukuraat, waxuma la ak keneen. Bàyyi leen tappale yi, bàyyi leen caaxaan yi.